Bismillahi rahmaani rahimi. Labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka, abduka xadimu abdika bani yadayka taliban bi jaa'ihi minka fi daarayni xayrayka xaa'ilina bika fiika li wajhikal karimi wa kawnaka allaahu bi tawfiqi wal hinaayati wal karami yuram. Mbokk yi, asalaamaaleykum, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm. Tey dañoo fas yéene laabiire njariñ loo xamante ni dafay wàññi nit mu dox ci sa ay bëgg-bëgg. Bi maanaa bari nit ñoo xamante ni dañuy bëgg a takk nit soxna, wala ñu am lu ñu bëgg a décider, seeni parents antuñ ca loola, wala nit wax la dara nga bëgg mu sàmmonte kàddu gi loolu mu la wax. Nit dig la dara nga bëgg loolu mu la dig mu def ko, wala nga décider def dara say waajur ànduñu ci. Secret bi boo ko defee, képp koo xamante ni dig na la dara, ab boobu jotee lam la digoon dana ko def. Te itam képp koo xamante ni dafa décider dara, ay waajuram ànduñu ci, mu bëgg ñooñu ñëpp àndu ci, waññee ko ànd ci lim décider. Lii mooy njariñ li. Boo ko defee niñ la ko waxee, bu soobee Yàlla sa décision ci la nit ñi di fekk si, te si fekk si bu bëggan danañu mujj ànd ci ak yow. Bu ko defee loolee da nga ci am ndam, incha allahu rabbi. Yaakaar naa secret bi, njariñ li, ni ma ko waxee leer na. Képp koo xamante ni dafa bëgg a weñ loxo nit mu ànd ci bëgg-bëggam, nit koo xamante ni da ngeen a bokkul décision, mu bëgg nga bëgg sa décision mu wàññeeku ànd ci, wala koo xamante ni daf lay dig dara fu mu toll ab boobu, wala muy war laa fay bor dig la nga bañ ab bam la jox weesu wax la kulli alin. Secret bi nag ñu ngi koy tënkee ci ismu taala latifu ak li nga xamante ni mooy talsamam. Képp ku ko bëgg a def da ngay bind ñaari xaatim la, waaye da ngay njëkk bind xaatim bi comme ni ma ko bindee, def ko couleur bu jaune. Xaatim bi xaatimu latif la, muy 129 multiplié par 15. Moom danga koy def ñaari yoon koy bind, benn bi nga def ko ci saafara, waaye benn bi danga koy takk. Beneen xaatim bi muy xaatim bii ma indi, muy def ko ci couleur bu bleu, moom danga koy def ci suufu sijaara bi nga xamante ni diirum 3 fan yi ngay liggéey secret bi moom ngay faral di ko wird. Boo ko defee ci suuf tab bi, da ngay bindaat beneen nag moom tamit boo xamante ni danga koy def ci saafara booy sangoo. Boo noppee ci tappi boobu noonu nga def xaatim bu bleu bi, da nga ci zikkar aaya 127 suratu Axraaf, moo nekk aaya bi ma bind, moom lañu tënkee xaatim bi. Boo ko noppee aaya jooju danga koy wird 645 fois. Boo noppee nga wird ismu latif bi di yaa latifu 1935 fois. Gannaaw loolu nag dangay wird talsam bi nga xamante ni moom la wax ne moom lañ tënkee li nga xamante ni mooy xaatim bu njëkk ba. Talsam bi mooy ahla lamasin xakanasin bi xataariyisin, moom danga koy wird limu latifu di 129 fois. Talsam nag li muy jàpp mooy 1935, waaye 129 rek nga koy wird. Secret bi nag boo ko defee 3 fan sa aajo danay faju. Bu dee nag nit ñi dañoo dëgër bopp ba sa aajo ji faju, danga koy defaat 3 fan, su ñëwut nga defaat ko beneen 3 fan. Waaye ñeenti yoon yooyu, ñetti yoon yooyu mënoo ko def mukk te li nga bëgg ci nit ñi wala nit ku mën di doon amul. Gannaaw boobu delloo pare nag, saa booy wirdee ba jeexal bis bi rek da ngay taxaw nga ñaan soxla ci loolu nga bëgg ci nit ku mën di doon mu fekk si la ci sa décision. Te itam bu 3 fan yi matee ngay doog a jël xaatim yooyu nga defoon ci suuf ak yi nga bindoon yëpp, sangoo ko benn yoon. Waxala kulli alin, Yàlla sunu boroom def dégg ak topp. Vidéo yi may dugal lépp lu ci leerul, boo ko bindee ci commentaire yi dinañ la jël PV leeralal la ko, wala boo ñu wooyee ci numéro yi nekk ci vidéo bi. Waxala kulli alin, ñu ngi ñaan ñëpp ñu abonné.
Tey partagé ndax mooy liy jàppale seen bi. Yàlla sunu borom defal ñu jàmm, def xéewal, defal ñu saadatu abadiya ak xayral maraam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.